Waxtaan bi dañ koy doore ak rapport commission d'enquête jëm ci wàllu inondation yi ca Assemblée nationale. Jamono ji ña ngi ko fay waxtaane wala waxtaan nañu ko fa ba noppi. Lan lañ ci mën a jàpp justement ci rapport bi ni mel?
Waaw, li ma ci jot a dégg de mooy benn. Comme mission am na, mission parlementaire. Loolu ñu koy rafetlu ndax coow bari woon na ca booba bi ñu toogee daaw ba gis ne inondation bari na. Di fàttaliku ne programme décennal de lutte contre les inondations amoon na fi. Ñu dooroon ko, door ko ci niñ koy taxawalee, door ko itam ci di ko jëf. Waaye dem ba ca yàgg ñu daal di ko bàyyi. Gouvernement génn ci, jàpp ne loolu du priorité bi. La bi mbir mi dikkaatee nag, ñu daal di taxawal benn commission parlementaire. Commission parlementaire, réew mi soxla na ko, soxla woon na ko bi ñuy coow mbirum Petrotim. Xaw ma ndax yaa ngi koy fàttaliku. Waaye ca booba ñoom dañu jàppoon ne waruñu ci dugg. Waaye inondation yi bi ñu ñëwee nag, ñu ne dañuy am liñ ciy jëf ba génnee ci rapport. Ñi nga xam ne li waxoon naa ko nag duma ci génn. Mooy lan? Mooy taxawal nañu plan décennal de lutte contre les inondations ba conseil présidentiel ànd ci. Ñu door di ko door, loolu c'était en septembre 2012. Ñu daal di ko door janvier 2013. Amul ca booba semaine boo xam ne muy altine ca ba muy door ma yóbbu ko ca talaata ba, semaine amul semaine te taxawaluñu benn conseil interministériel bu jël ca loola, bu jëm ca loola, ndax rek jàppoon ne dafa doon loo xam ne dañ ko war a fay daal. Waaye ñu dem ba man bi may génn gouvernement, ñu daal di bàyyi mbir mi. Ñu daal di ko bàyyi ndax loolu moo indi ministère de restructuration des zones inondables, ñu dindi ko, ku ñuy wax Khadim Diop moo fa nekkoon. Ak itam programme yi ñu taxawaloon, ñu daal di taxaw, ñu daal di leen bàyyi. Ca 2013 jot nañu, ndax mbir mi ñaar la woon: volet habitat, maanaam tabax ay kër, ndax dafa am ay bërëb yoo xam ne bu fa ndox nee kenn mënu ko fa dindi. Baa boog pompage rek, ndax boo gisee pax tabax fa, ndox bu ñëwee dafay taa. Loolu di benn. Donc mu amoon ñoo xam ne ay kër yoo xam ne dañ leen a waroon a dindi, toxal leen. Donc programme habitat amoon. Ak itam liggéey boo xam ne dafa waroon a tax bés ñëw duñu pompeeti, waaye jàpp ndax pompe dafa cher, dafa soxla pompe, dafa soxla essence. Waaye tabax loo xam ne ndox bu ñëwee daal di mën a jàll ba dem géej par drainage. Nekk ci loolu fii ci Ndakaaru, ci Touba ak ñeneen i dëkk. Liggéey bu am solo la ñu door ba boo seetee sax villa programme habitation bi, tabax nañ ci loo xam ne musuta am Sénégal, ndax lu jege 2000 kër tabax nañ leen ci 6 weer. Ca booba itam la ñu def ba Maguilen Senghor amatul ndox, Foire amatul ndox, pont Sénégal 92 amatul ndox, RN1 amatul ndox, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Waaye ñoom ñu mujjee jàpp ne mbir mi amul solo, ñu bàyyi ko noonu. Programme ba daal ci lu ëpp 700 milliards. À peu près 750, boo ko 750 milliards. Man bi may dem defuñu ca 40 milliards. Ca foofu la ñu yem, ñu daal di ko taxawal.
Alors, monsieur le Premier ministre, bu ñu la déggee, wax nga ko, 750 milliards wala sax yu tegal moom la ñuy wax plan décennal de lutte contre les inondations. Jamono jooju, fàttali nga ko, yaa nekkoon premier ministre. Ba ñu yegg ci li nga xamante ne mooy mbënn mi daaw 2020, bi ñuy def bilan bi, rapport bi, ñoom bi ñu ko jébbalee, xëy na président de la République am na lu ñu ko jotoon a jox, ñëpp gis nañu ko. Mais ndax jàpp nga ne koppar googu yëpp dugal nañu ko ci liggéey bi diir bi nga xamante ne samp nañu ko, muy 2013 jàpp 2020?
Loolu amul, loolu amul, ndax programme yi ñuy wax, xëy na am na ñoo xam ne dañ leen a mëtal, waaye gisuma ko. Li may xaar man te jotaguma ci mooy rapport boo xam ne dina génnee li programme décennal taxawaloon, génnee itam li nga xam ne lii def nañ ko, jot nañ ko ci def, ba askan wi teg ci seen bët. Bu boobaa nga mën a contrôler. Waaye toog rek ne 700 milliards la ñu taxawaloon, def nañ ci 500 milliards, loolu dafa yomb. Te ba tey mbënn mi ne fi. Non, dañu bàyyi mbir mi, dañu bàyyi programme bi. Te nag bi ma duggee ci politique ba taxawal acte, am na ñaar ñoo xam ne dama des ci di oote gouvernement ñu koy liggéey. Muy benn, mbéy mi, faydaal ko, faydaal qualité jiw, jiw bu baax di ko jox béykat yi, ak programme décennal de lutte contre les inondations. Boo ko seetee, conseil national u acte boo xam ne bi taxawal nañ ko ci weeru avril wala mai ba ca juin, dañuy ootewaat ne attention, yéen a ngi bàyyi programme décennal de lutte contre les inondations, liggéey leen, ndax bés dina ñëw taw bi bari, mu yàq bi bari.
Loolu te moo ne am na ay infrastructure yoo xam ne réalisé nañu ko, même si délai bi ñu ko waroon joxe xëy na wute na ak li ñu digoon askan wi, mais am na ci ay jéego yoo xamante ne nguur def na ko.
Na bañ a ñàkk. Xam naa ne par exemple à Touba am na lu ñu mëtal. Waaye ci ay 5 at.
À Kër Massar.
Mais li am solo mooy rapport bi bu génnee, bu boobaa, ah, yaakaar naa ni mbir mi dina leer. Lii le programme décennal jàppoon ñu war ko def, lii la ñu def mu jëm ci programme de décennal ba. Bu boobaa askan wi dinañ gis, dinañ xam ndax li liggéey bi am na am déet, ndax loolu moom mooy.
Kon da nga jàpp ne balaa ñuy sumb leneen, waroon nañu mën a génnee rapport wu ñuy firndeel wala wuy wane ne li ñu defoon wala lu ñu mbébétoon ci lii, lii lañ ci def, lii moo ci des, balaa ñuy songaat.
Exactement. Loolu, ah, man de noonu laa jàpp rapport war a génn. Noonu dañ ko war a taxawalee. Lii ndax dañu ne programme décennal de lutte contre les inondations, ndax jëf nañ ko. Da ngay génnee li nga xam ne moom la ñu jàppoon war ko jëf. Génnee li ñu jëf ba noppi. Mu leer. Waaye nag doo wax rek marché intel. Da ngay wax ca Touba lii lañ fa def, ca Kaolack lii lañ fa def, ci fii ak fii ak fii. Ndakaaru lii lañ fi def, ñi ci mën ci teg seen bët. Ba xam ndax li ngeen di wax dëgg la.
Début de solution la Kër Massar ni mu meloon daaw ak nu ñu ko doon dundee mu metti lool. Est-ce que début de solution la ci ñu def ko département ngir gën a joyanti ni Kër Massar mel jamono ji?
Boo tuddee Kër Massar, li ma jëkk waar mooy gis naa fa daaw loo xam ne amutoon ñun bi ñuy xeex mbënd mi. Kon dama jàpp ne am na liggéey yuñ fa war a liggéey yu mën a indi loolu. Xaw ma nag ndax dañ ci war a génnee TER wala leneen, waaye daal wala autoroute, xaw ma daal, waaye am na loo xam ne ci li ma jàpp man, waaye nag ci dëgg-dëgg soriwu ma ci lool ci saytu bi, waaye li ñu dund daal man fàttaliwu ko ma ne mës nañ ko.